Man duma ngaaka, man Dominique laa juddoo. Man kenn mënuma iri. Man bu dee Pikine nga ma juddoo, yaroo fa, màggee fa, kenn mësta xam samay xarante tànk nu mel. Waxatuma laa ñii nga xamante ne Nengaleer lañ jóge, ñii de jóge Kër ma Samba Kang, ñii jóge Lompul. May nandite, juddoo Pikine, yaroo fa, màggee fa, doon ay jaaykatu maron su yar ma, ay maquisard yar ma, daan ma yónnee ay Marlboro Light ak Saint Maurice. Déggoo ma de, ma yàgg miime ay maron su sama biir armal. Samay dàll sax dama ci daan dugal ay maron su di ko nëbbal ay jaaykatu yàmbaa. Kon man duma ngaaka. Sama bopp bii li ci nekk, su ma jàngoon damay dof. Bu dee Pikine ga ma juddoo, yaroo fa, falaa muccee. Kon du ngaaka yi nga xamante ne ñoo ñëw ci Europe bi, nga xam ne xaalis sañuy teg pour am la. Man kenn du ma doxaanee xaalis. Man cagalaa, dama lay xool fan la, tu me plais, ma raxas jox la. Mais ñëw nii di ma gonde lion univers, moi je ne door joxe pas mon darapayin avec des l'argent. Man lan la ma jéeg di yabe? Jéeg bu góor lu may yabe? Man loo ma nar a may, man ma liggéey ko. Lu ma namm toggantu ko wala ma commandé ko, ñu indil ma ko. Lan la? Bu dee voyage, man maa ngi financé sama bopp. Bu dee këyit, ci këyit yu mag yi laa am. Bu dee shopping, bu ma neexee fi ma toog ni mën naa shopping plus de 2000. Ma demee Belgique, laab sama meer yi ba sama taat tàng, xëcc sama meer yi ba sama taat tàng, laaba laaba laab be ngeen may xas naan ma sa loxo yi laabkatu meer bi. Ma laab ba dajale sama xaalis, teg sama condamné, di def sama bëccëg 1 euro, sama bëccëg 2 euro, ba mat njëgu hôtel. Waly Seck di tëgg, ma laab ba sonn, ma ne xaaral ma dem défectiru ji, fay sama hôtel, ànd ak sama xarit, fay nuit bu jot 400 et quelques euros, fay sama ñaari nuit 800, liggéey ko nag ak le sueur de mes fronts. Laab sama mairie ba mairie daanu ci sama kaw, ma dajale sama condamné, nekk mère célibataire, ne xaaral week-end bii Wally Seck ngi Belgique, xaaral ma dem profito defal sama bopp. Ba ma demee dal sama hôtel, kenn fayalu ma ko, maa ko fayal sama bopp ci samay carte. Gisuma la, dégguma la, ma enjoy sama enjoy, romb la ca buntu ba, nuyu la, ne la yaa ngi ci jàmm, continuer baal sama baal. Ma wiññeeku, tëdd sama hôtel, dem ñibbi. Nga bàyyi ba ma ñibbi, hôtel ba dafa am baar, nga dem ca baar ba, doxantu, filmer sa bopp, jënd fa sa benn kaasu jus, filmer sa bopp. Yaa ngi dégg? Man maay bañ rek di toog naan du ma justifier caga yi. Caga ju wax ma ne waaw, toog noppi. Nga dem ca hôtel ba, filmer, wëndeelu, jël ko dugal ko sa Snap. Hey laay sa, nga jël ko dugal ko sa Snap. Endroit bi ma toogoon yëpp, li ma filmer lépp dugal sama TikTok, nga filmer ko dugal ko sama Snap. Kon loolu, kon loo ci jublu? Loolu noonu loo ci jublu? Man nga doon bëgg a tuumaal, waaye man bokkuma ak xale yu jigéen ñii di wër naan je me suis choquée. Damaa jël, man damaa am Snap. Ma am ku ma woo ne ko waaye yow doo ma xoolal kii lan la dugal ci Snap bi. Aw ma Snap. Ma ne ko xoolal ma. Kooku ne ma laa yow de kii hôtel ba nga daloon fala moom la dugal ba pare, def même heure, def même kii. Ma woo ko ne ko yow li nga def nii loo ci jublu? Ma ne ko yow heure bii nekkoo fa woon rek. Sama xel ma ne ko ah, yow kon mën nga bëgg a salir. Mu ne ma non, barki sëñ Babacar Sy acoy boobu noonu fayaa jaya fayaa ja yow. Ma ne ko ah, ma ne ko kaay, ma ne ko man kenn du ma tilimal lekk, dem katt ndayu taal sama live. Ma taalal ko live, ma taalal ko live ci saasi, ne ko mbay mën nga bëgg a tilimal. Ma ne ko hôtel bi nga xam ne damaa laab ay meer, c'est le sueur de mes fesses, dajalaatu ko di pare soirée bi ay weer, dajalaatu def samay condamné, def samay buru bara, dajale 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 ba laab ay meer ba sonn, ñëw fay sama hôtel bii, yor samay billet 50 euros, jaagar jaagari ca soirée ba, sagal sama bopp, sañ sa jekk, dëbb TikTok bi lépp, ñaar dërëm fekkuma ci. C'est le sueur de mes fesses. Nga bëgg a saltel sama soirée, nga bëgg maa tilimal. Ca laa ne ko yóot bam ñëw, ma bloqué ko. Waa léegi moom tey man ramu, man laa àndal ramu. Waa léegi xanaa kon man su may def lu bon, man tey jii su fekkoon tey damaa am intention, man ak moom ñu am rendez-vous, wala moom man mu fayal ma hôtel bi, Déjà da cee bëgg a jublu ko ne moom moo ma fayal hôtel bi. Déjà man bu fekkoon moom hôtel bi moom moo ma ko fayal, kon man duma ànd ak Ramu. Kon man kese man maay ñëw. Te xanaa fii kenn du la fayal hôtel, ngeen am seen rendez-vous, ngay indaale sa xarit. Loolu noonu dafa yenu maanaa. Te xanaa man mii nag su ma demoon nag bay def lu bon nag, man Faal jëgg bii, ah, duma ànd ak sama nawle, duma ànd ak sama nawle, ànd ak sama xarit boo xam ne gisul ci man yabeel, man it gisuma ci moom yabeel. Xanaa duma ànd ak moom di ko tay la naan ko may ma, maa ngi dugg chambre bee te ñëw. Xanaa lu bon su ma koy def, damay dem man kese ak sama cëggal guy def sama lu bon, bu ma paree ñëw toog. Vraiment man nekkuma genre nit boobu. Yaa ngi dégg, buzz la bëggoon, maa koy ne yow damay tuumaal. Waaw, fa tubaari kàlla soko no stress, sama doom jaa ngi noonu. Ah waa, sama doom jaa ngi noonu, maa daan na Birane Diop sa maam.
Maa ngi lay ziar si loo ne baa nga am jàmm.
Doomu Ajaratu roqee si ji baqare ba naase du ko cof, du ko laal. Jéeg baa nga ginnaaw toog.
Kooku hymne national la. Yaa ko Génnee waa mais Mama Rox.
Luy loolu ñu lay tege kaamil bi di wax ay bal, sama waa ji, nuyu naa la.
Waa Dégg loolu, loolu daa riis.
Yaa ngi ci jàmm. Loolu noonu loolu bàkk la.
Dee ci boole waale Mati Gueye.
Ana Mati Gueye Diop. Mati Gueye Diop fa mu toog nii mu ngay yuux, moom loolu la bëgg, Mati Gueye Diop.
Waaw. Waaw, mais waxuma loolu, mais yow.
Waaw.
Yow tamit Mama Rox, man daal damaa toog nii jël pause, barki Seydina Muhammad.
Xam naa loolu, xam naa yaa ngi liggéey.
Jàpp la di la Di la enjoy nii, mais xoolal, Yàlla xam ne Coca Cola bi rek fi des.
Waaw.
Yaa ngi gis. Voilà. Léegi Mama Rox, man li ma jaaxal mooy damaa dégg ngay wax mel ni maanaam kuy sulliwaat kaawu yaa sang bi.
Waaw. Waaw, parce que xam nga lu tax dama fee tuumaaloon ñu naan kat Na ko kattu ko.
Lan moo waral loolu te loolu passé na?
Dama fee tuumaaloon, ma dem Belgique ca Waali Sekk ba soko dëbb ko ba mokk, jël sama hôtel bu seer, ànd ak sama xarit ñu dem baali. Mu bàyyi ba ñu dem ba ñibbisi, mu dem ca hôtel ba jënd fa ñaari gutu bisaab ak benn gutu jingeer, filmé ot moo nekk genre hôtel bar yooyu. Xam nga yow des fois da ngay toog ci hôtel yoo xam ne yow ci bar bi ngay toog.
Waaw, ci baar bi laay toog rek. Du ma dugg si.
Da ngay toog ci bar bi, jënd sa ndékki, toog, te yow jëloo fa chambre. Genre hôtel yooyu la nag nga xam ne da ngay jënd lekk, jënd naan, bu la neexee nga toog ci bar bi. Mu bàyyi ba ma ñibbi ak sama xarit, mu dem ca hôtel ba, escalier ya ma doon yéeg ak yépp mu filmer ko, dugal ko ci sinap ba pare woo ma téléphone naan ma maag yow ñoo bokk hôtel bi ñu jayoon. Yaa ngi dégg?
Mais da ngeen bokkoon hôtel rek, yaay booy nag. Ah, loolu kay xanaa ah.
Non, non. Bokkuñu hôtel de, dalu fa ak sama bakkanu doom Dalu fa, dalu fa woon, dafa dem.
Ah, dalu fa woon.
Yow loolu intention la ci jëlee de. Xam nga so ah, yow nag sama doom ji xanaa nekkatoo ba nag booy yaraax. Hôtel ba hôtel ba maa fa dal, filmer, dugal endroit hôtel bi.
Non, man kay
Xam nga TikTok bi nit ñi dañuy topp kaa bu ñu gisee comme tey man endroit bu ma nekk. Moom tamit Moom tamit mu filmer endroit boobu.
Non, xam naa xam naa fi ngay waxee. Mu nekk même endroit.
Moom tam mu filmer endroit boobu, dugal ko. Nit ñi dañuy def substitution comme nit ñi doon nañ laam-laamee ka man ak moom peut-être am na lu xew ak wala genre truc yooyu. Nit ñi dañuy laam-laamee ne ah
Waaw, non, dañ doon wax da ngeen daan génn lañ doon wax, da ngeen daan génn.
Waaw kay, nit ñi dañ naan ah Ñaar ñii est-ce que bokkuñu hôtel?
Waaw, da ngeen daan génn.
Ah, yow yaa gis escalier yi ni mu niroo yow ba pare bàyyiwul dara ba ca escalier ya ma nekkoon nag fa ma doon jaagar jaagar rek ndékki kaay ba yooyu yëpp la filmé, daa di koy teg dugal ko. Xoolal, njëkk na ma koo def, ma dem ba France, mais boobu man dama ci doon laam-laamee ne dëgg la wala. Bi ma ko njëkkee def boobu damaa dem ba France ànd ak samay doom, mu dem jël, xaaral lekk, mu dem jël vidéo boo xam ne moom nekkul France de, mais dafa dugal benn vidéo comme que ne moom mu ngi Paris, wane Tour Eiffel, wane fa ma duggoon noonu ci Paris Saint-Germain bi di jëndal sama doom yi ay mayo. Moo nekk yéen a ngi fàttali ko ba ma demee woon France naan damay àq ji tubaarikàlla mama naa France Georgie. Mu daal di dugal même vidéo ne moom tamit mu ngi France, endroit ya ma jaaroon doon jëndal sama doom yi ay fe, mu filmer foofu moom tam mel ni ko yor ay mbuus. Yaa ngi dégg? Ma ne Ok.
Waaw.
Deuxième fois bi dama fee xëy sañ sa ba jekk yor sama valise. Booba sama GP baa ñëw Munich, ma xëy liggéeyu ma, ma diri sama valise, may dem München pour jëli sama bagage yi. Mu dugal benn vidéo mel ni dafa taxaw aéroport, mel ni daa am ku muy xaar. Xaw ma ndax yéen a ngi koy fàttaliku, déggoo ma de. Bii mooy troisième fois bi, looloo tax ma ñëw. Mu dem aéroport mel ni dafa am ku muy xaar, mu dugal ko, nit ñi naan ah, Rox de yor na valise, est-ce que demul seeti sang bi?
Est-ce que demul nangam sangam ne na nii nana naa mu def ko deux fois. Xam nga man naan dita laa, ma toog rek noppi, jàpp sama ñaambur, ma xam lu muy joué bu baax, barke alxuraanu karim. Troisième fois bi nag, bi mu ko defee nag, ci laa ne ko yóot bam ñëw, woo ko téléphone, wax ko ay bal, ne ko yow nekkoo nit ku baax, parce que yow lii bi mooy troisième fois nga di ko def, parce que man yow nit ku ŋàbbu valise am Choco.
Waaw.
Xamoo fan la jëm, nga mel ni da nga dem ca aéroport ba, mel ni da nga filmer, mel ni da nga am koy xaar.
Di ko jëli.
Mel ni da nga am koy jëli. Te man booba génnuma Allemagne, Munich gii laa dem, 280 kilomètres ak sama kër. Comme bagage daa bari, ma ŋàbb sama walis. Léegi ma def benn vidéo yor valise, dugal ko ci TikTok.
Mais xam naa dalaa bëggoon rek.
Moom it mu def benn vidéo, mel ni ku taxaw aéroport, mel ni day xaar gan. Léegi nag bii nag affaire hôtel bi nag fi laa siife, parce que bi man bu ma ñëwee taxaw même endroit, mu taxaw même endroit, dugal ko. Léegi bu ko nit ñi jëlee teg, dañ naan ah non non, Soko yow réel nga, booy yaraax nga fii. Boo nobee gel danga koy laaj ne ko dama lay invité.
Waaw, moo tax nag ma dugg nag, mais dafa am lu ma dafa am fu ma bëgg Waaw.
Waa, ñëwal, ñëwal. Ñëwal, siifal, siifal.
Dafa am fu ma lu ma jaaxal ci coow loolu.
Siifal.
Parce que coow lii ngay wax nii.
Waaw.
Sa diggante ak sang bi, man su ma juumul, est-ce que deful 2 ans wala un an et demi?
Non, coow li moo nekk ba Wally Seck ñëwee Belgique, daaw la.
Waa, daaw la woon, daaw.
Waaw.
Léegi
Waaw.
Lu yëkkatiwaat fitna nii?
Parce que coowal lii nii mu am nii, coow li mu demee kër xale bu jigéen bii bërki démb.
Waaw.
Man damaa taal sama live, yow xam nga man duma tooñ. Kaa bi démb la bi ma taalee sama live, ñu naan ma Rox ne ma ah kaawu diw, ma ne leen ah Princesse Ndiaye dagg na ko ak ñoom Aliya, ma ne leen diw man duma tooñ, duma wax ak moom, kaawum duma ci dugg, duma ko tudd, duma ko taas. Kon bu leen ma wax ay waxam, parce que duma tooñ. Léegi kaawam ñëw ca Californie, nit ñi di ci wax, ñu naan xale bu jigéen ba toggal na ko ceeb bi mu xëyee, tàngalal na ko ceeb ba fanaan na faak VOI lu ne rek mu tudd ca sama tur.
Kan moo si tudd si tur?
Moom moo ci tudd sama tur, moo doon Xuloo, moo doon xuloog sëriñ ba nekk Amérique, naan ko waaw na yoks yoks na def attention ci yow, xale bu jigéen bi daane woon day ñëw ci yoks, yow ñëw nga ci man ne ma yoks yi yoks, bëgg a jël débat bi, bëgg koo tourner ci man.
Moom man.
Déggoo ma de.
Ah, d'accord. Nga xëyaat di ci wax. Man nag benn affaire la man Loolu moo ma jaaxaloon parce que dama foogoon ni comme maanaam xale bu jigéen bi nekk Paris keroog bi ko Kaliphone di laay fal ak sang bi.
Moo tax maa bëgg mu ba ma. Waaw. Waaw.
Maa ngi doon dégg. Kaa boobu ak sa kaa bokkul, yaay boy. Dafa mel ni maanaam dayu bëy ak pasi. Yow fanaanoo ak moom ci hôtel, bokku leen sax dëkk ci hôtel. Moom mënoon na wax nag te bañ a tudd sa tur.
Mu ngi noonu.
Comprendre maanaam bu fekkoon tey, bu fekkee tey jii moom ñu ngi koy laay fal di ko attaqué ci wàllu dafa violé ndaw si, te ni ma déggee mu wax ni version ndaw si.
V bi, V bi.
Waaw. Man doyuma quoi.
TikTok day tëbal.
Waa Ah d'accord, wax nga dëgg.
V bi. V bi, V bi.
Waaw, lu wax da koo tëddee sàkk ko. Man gëwuma loolu quoi. Man sama yaay ga damay wax dëgg rek te Yàlla tax, man gëwuma loolu.
Dëgg la. Mais man dama cee maandu.
Tey moom Moom Mouhamed sang bi. Mën naa ni yow yaa taxoon sax man ma joxoon ko cër.
Billaay. Chaque jour ma naan la sama nit la.
Cër boobu moo continuer. Wala moo continuer ba léegi. Billaahi, yow laa ko doon rusee. Moo tax kaa bu ma fa sax am ci moom, man duma ci participer. Comprendre moom sa nit la woon.
Waaw.
Maanaam juum na nag, waru la woon tudd ci diggu kaawam. Parce que moom kaawam bi tey boo taxawee di ci wax, day mel ni yaa ngi appuyer maanaam gel ba leen nekk France, la mu wax ci moom dëgg la.
Merci.
Te loolu mën naa yee fitna.
Xoola, man dama cee maandu, man sama yoon nekkul ci ñoom ñaar ñëpp, ñoom ñaar ñëpp ñoom teg seen perte ndey fële gelbaan ñoom ñëpp.
Yow nga wax ci ay bal Naan dama cee maandu, man daal sama yaay laa bëgg.
Tam Barki Seydina Muhammad, wutuma ci sax part de, parce que ay ñaari magu jëmm lañ, man sama, mais man sama tur buñ ci indaale te ba pare. Moom damaa bàyyi woon, du ma tudd, du ma taas des fois mu sànni ma ay gaaral.
Yow bu la ci xoola yaay boy.
Kon nag tey du dem ba am coowam lu salte di ma ci riitaale. Lan moo tax man mu di ma ci riit pour bëgg man sama tur saf ci coow li? Man hors sujet laa ci, sama yoon nekkul ci coowam.
Ah, moo tax nga ko ci riitiwaale. Moo tax nga ko ci riitiwaale.
Waaw, mu di ma ci riitiwaale.
Ndax man coow li
D'accord, loolu laa comprendre.
Yow kon comprendre ma pare naa la woo, foog ma woo la.
Mais Waaw, woo ma, woo ma ñu waxtaan.
Lay woo téléphone.
parce que nag waaw.
Lay woo.
Yow Yow maanaam ñëpp xam nañ ni sa cas, wax dëgg Yàlla, lépp rafet na.
Waaw. Comprendre.
Yaa ngi dégg, amul benn problème. Waaw, ndax yow duggoo ci kër kenn, seeti woo kenn, kenn fekk si wu la.
Dëgg la.
Waaw, sekkoo ko ak moom, mosu ko sekk ak yow. Xoola ñu naan man descend ñoom kaa la ñu bëgg, damay wàcc rek, damaa jël pause, def leen ndànk rek.
Bu leen faale fii nii yow sa kër la Toogal siifal lu la neex.
Benn minute moo ma dese. Xoolal.
Waxal lu la Caga ji la.
Non, damay wàcc sax, du ma mën a ko léegi Beneen bi may wax mooy gis nga problème bi mu am Mouhamed ak caga bi nekk France sax laay mën a wax, parce que góor mënoo ko invité, yéen a ngi waxtaan, góor du tëb rek dem.
Caga ji la nopp te amuñ ci yow
Man bala may tëb di seeti jigéen, dinañ waxtaan xanaa WhatsApp. Nga am fit. Dina am lu mu la woon WhatsApp, lu la yëngal, lu la jaral nga dagg billet wala lu la jaral nga taal sa oto cuq dem. Donc kooku kenn sàkkuwu ko. Yaa ngi dégg? Ndax mënuñu la sàkku, ki la sàkku nga toggal ko añ, mu añ ba suur, naan ba màndi, nga defal ko caagiri, defar ko soow, defar ko njar, mu tëdd nelaw. Mais bu la sàkkoo kay bay nelaw kay, xanaa sax nga dugg ci waañ bi, jël paaka ñëw dagg waa Yàlla yi.
Ceeb bi de rey na ma.
Yaa ngi dégg? Nga fayu wala nga dem dugg ci cuisine bi, nga jël téléphone bi, nga woo waa police.
Waaw.
Comprendre? Donc loolu du sax kaa, ñëpp xam nañ ni dafa xam ni maanaam dafa am ay jigéen yoo xam ne dañoo nekk ci TikTok bi, bëgg jigéen góor boo xamante ni maanaam dafa siw. Une fois yow nga siq ak ñoom benn relation bu ndaw rek, dañ koy étaler. Noonu la amee ci góoram tamit. Am na góor ñoo xamante ni jigéen bu siw la ñuy topp. Une fois ñu am coow dara rek, dañ koy jéem a def occasion, jël ko agrandir, wax ni maag yow seet ci. Xam nga lu may expliquer?
Gibson.
Ba jamonoy baax, jigéen buñ la seetee, boo àndeek sa góor ngeen séq tëddante ba mu neex, wax dëgg Yàlla, nit da ngay gore, nit da ngay gore. Ki bàyyi këram ñëw ba sa kër tëdd ak yow, vraiment nga suturaal ko, loolu mooy dëgg. Waaw, mais nit du la tëddee ba pare, ngeen séq ay laalante ba pare, nga génn naan daf ma doon sàkkoog, dañ ko war a yóbbu police ak yooyu. Man ànduma ci quoi, wax fa dëgg Yàlla. Waaw, man nag loolu taxul woon sax ba dugg, mais woo ma woo Ma après, woo ma ci suuf parce que kaa bële du kaa quoi, kaa bële du kaa te moom bu dul dara sax sa nit la woon quoi, comprendre?
Non, man dama la koy nangul. Dinaa la woo. Dinaa la woo taalal
Te ñu bëri rusé nañ ko woon ak yow.
Non, man waxuma ko dara lu aay moom.
Waaw. Xam nga lu ma la expliquer? Non maman, man dama laa bëgg, dama lay wax dama lay wax li ma ci sentir quoi, comprendre nga?
Non, comprendre. Yow sama xarit nga.
Daw ñu si yow dara nag. Barki Seyduna Muhammad, ku la bëgg bëgg nañ ko, ku la bëggul bëgguñu ko, ku la faale faale nañ ko, ku la faalewul dunduñu ko.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg?
Loolu am sama waay.
Voilà, moo tax nag ba ma déggee rima, man no attends, kaawu France bi lay traité wala kaawam, foofu laa xawee riir rek.
Non, kaa bi sama kaaw bopp la te su ma paree naa la jël ci suuf.
Comprendre Waaw, mais bul ci sore quoi, comme moom dafa tudd sa tur rek, mais waxuloo lu ñaaw ak yooyu noonu. Su ma sañoon, xam nga, da ngay dawal compréhension te xam ni xëy na dafa jaxasoo, moo tax mu tudd sa tur. Lu dul jàmm jàmmaa ko gën, mooy li ma lay wax rek saa su ne, comprendre? Mais nag doo ragal ku la nar a fitnaal nag, moom nga taxaw jàkkaarloog moom. Waaw, dëgg neex du dëgg. Waaw, yow amal jàmm, am na ñu war a waxtaanee fële sax noonu. Yaa ngi may dégg, non? Waaw, ci suuf après. Amal jàmm. Jaajëf.
Kontaan naa. Soko no stress, sama waa ji, sama doom ji, kontaan naa.
Non, yow ñoo fa.
Déglu leen ma, ma expliquer leen kaa bi. Man sama yoon nekku ci. Démb bi ma taalee sama live, ñu ne sang bi, dama ne leen bu leen ko fi tudd parce que duma wax ak moom. Kon nag moo tudd sama tur ci kaa bi. Bi ma ko Awa Balde defee, damaa génn réagir ni ma réagir rek, parce que yàgg na maa mentionné, ma ne pat. Yaa ngi dégg? Bi ma génnee wax li may wax léegi, maa ngi moom bi ñu waxtaanee ci suuf, pare naa ci ay yëfam, pare na ci sama yëf. Sama sœur la, sama lépp la et tout. Mais nag wax dëgg Yàlla, yonent bi, man tamit damaa yor ay doom, am ndey, am baay, parce que munuñu moom munumaa bàyyi ñu man ma bàyyi ko mu téye boppam, ma téye sama bopp. Ma am fi lu nekk, coow lu nekk xew fi, lu nekk xew fi, am naa fi bés bu nekk ci TikTok bi. Est-ce que yaa ngi may dégg? Mosu cee wax. Lu nekk xew na fi, mosu cee wax. Bés bu nekk am naa ko fi, mosumaa mentionné. Kon nag du bàyyi ba am coowu mbalitam.
Taatam tàng, muy manipuler, bëgg maa jël coow li buux ma ko hors sujet. Déggoo ma de, sama yoon nekkul woon ci coow li, parce que man ñëwul sama kër, joxalantew maa ngi moom rendez-vous. Yéen nag xamoo leen ko tooñ ku fayu ngeen xam, xamoo leen ko tooñ ku fayu ngeen xam. Waruma ci woon a tudd, waruma woon a tudd ci ay coowu vee. Li muy def noonu coowam la am, ku ne mu riij la ci, riijaale ci Pastef, riijaale ci Rox, riijaale ci ki. Lan moo ci sama yoon? Parce que li mu doon wax noonu démb, paa bi nekk Amérique, duma wax ak moom de, mais lim doon ñëw noonu naan diw yaa ñëw wax ko, loolu affaire cogneuse de tête la, affaire jël ci kii dóor ci kii, affaire cogneuse de tête, maanaam coowam la doon bëgg a dëpp. Dafa foog ne bu waxee loolu damay récupérer kële. Te man ku ne xam na ne paa bi nekk Amérique daw ma ci moom dara. Bu génnaatoon cottal ma, ma génnaat nekkaat fa ma nekkoon. Mais du am coowam, bëgg a jël coowam di ko jël di ko dem di ko dëppaat, di bëgg a yeewaat yeneen coow. Man je suis très intelligente. Man képp ku may coowal, yow yaa may def li nga may def. Dafa foogoon bu waxee loolu, bu ma xëyee damay ñëw focus ci kee, bu ko defee moom ñu fàtte coowam. Non, non, man nekkuma coowu kaayam, du ma njéeme dofam bu ma mentionné. Man je ne suis pas bête, man bugguma un cogneuse de tête, c'est un cogneuse de tête. Li muy def noonu, loolu la ñuy woowee cogneuse de tête. Loolu la ñuy wax aide-moi détester, jàpp ci kii, dóor ci kii, bëgg ñu fàtte coowam démb. Ruq bu nekk jaar na fa pour bëgg beneen coow judduwaat si coowam, ñu fàtte coowam. Moo am coowam, coow li sama yoon nekku ci, waruma ci woon a tudd. Man jigéen laa, des fois nañ may bàyyi may noppaliku tuuti, mais mënul lu ñu xew bu ñu amee seeni day, bu ñu jiifee jaafaa ba sonn, bu ñëwee ne Rox. Loolu damaa bëgg mu dakk. Sama apartheid dama koy xeex ba téye ko. Ba muy seeti xale bu jigéen bi fekkew ma ko, ba koy xale bu jigéen bi di toggal ceebu yàpp ñebbe bi fekkew ma ko, bam ca añee ba ceeb bi des, ba xale bu jigéen bi xëy ne ko beñee fi des pour ndékki, mu ne ko tàngalaatal ma ceeb bi, ba xale bu jigéen bi tàngalaatal ko ceeb bi, mu xëy ndékki ci, man fekkew ma. Bi xale bu jigéen bi di ko seggal café Touba muy naan, man fekkew ma. Waa léegi man coow li man lan moo ci sama yoon? Moom buñ ko woowee di ko laaj ay info ci man, moom daa yor ay info ci man. Moom yan info moom lay joxe? Moom dafa mës a gis pooj bay gis ndara paayin? Moom gisul pooj de, moom gisul ndara paayin, moom bët sax gisu ko. Ndax ba ñuy gisante ay verre noir fi muy ñuul kukku laa sol yu gu ci, te ba tey verre yi teggeekul. Te boobu man ak Fat Saw a ànd ak Rose ak suñuy doom ca France. Booba Fat Saw la commandé nokkos, Fat Saw la commandé nokkos, parce que moom daan na fi def ay live di togg ay suluxu. Keroog mës na fee live naan suluxu laay togg tey. Man jour ba mu ne damay togg suluxu, Fat Saw indil ko nokkos suluxu bi. Fat Saw ñetti façon nokkos la ko indil. Nokkosu suluxu. Man ba mu nee ma day togg suluxu laa découragé. Naan da ngay dëbb netatu bi, def ci koŋ bi, def ci kii bi. Fat Saw indi ko ñetti façon nokkos: nokkosu marine yàpp, nokkosu suluxu ak nokkos boo xam ne pour jënd. Mu paypal Fat Saw, Fat Saw jox ko nokkos ya. Maa nga def samay verre noir fi met teg samay perruque miray. Waa kon koo xoolu ndoxu bëtam. Kon man nag coow li, wax dëgg Yàlla ak yonent bi, maa koy danga ma cee waroon a épargner parce que sama yoon nekku ci, yaa ma tooñ. Waroo ma ci woon a tudd. Nga bëgg ñu dëpp parce que man damaa ñaaw yaay. Man coow lu xew, bu coow li jeexee ci sama bopp bi lay teere. Parce que li nga doon jouer mooy da nga doon def cogneuse de tête. Comme paa bi nekk Amérique, man ak moom jàppante nañ. Léegi da nga doon bëgg a appuyer foofu pour man ma tourner naan ah, paa bi nekk Amérique, ah, yow yaa dem ci kii. Bu ko defee yow ñu fàtte sa coow, beneen coow judduwaat. Déedéet, sa coow da nga koy savourer ba mu neex. Heure bu ma fi amee sama coow kala nax ak kattan ndayam, dama fi am coowu une semaine. Damay am coow loo xam ne Jamaïcain yi dañ ciy jël seen wàll, foroxsel jël ci seen wàll, waa boolu teg lay jël ci seen wàll, waa dëkk arab ya xuuya xuuya, ku nekk jël sa wàll, te teewul damay muñ. Kon tey coow li ci Yàlla ci yow la ko jagleel, yow tam da ngay muñ. Mais kon doo am sa coow, nga ñëw, nga bëgg a ñëw, bëgg maa riit, bëgg a indaat beneen coow ci kaw. Man sama coow bopp man maa koy coow parce que man du ma ragal. Man ku ma dul ma day la. Kooku ngay wax noonu naan dalaa woo di la laaj ay info ci man.
Kooku ñàkk lu mu teg ci mën a tax mu di la woo. Fii ku mu woo, bal du tàkk, fetal du jóg. Parce que man du ma nit ku ñàkk fayda. TikTok bi amul ku fiy taxaw ne man ak yow dañoo mës a sekk relation. Fii musuma fee am relation. TikTok du dating, TikTok du Tinder, du Badoo, du dara. Fii nekkul wutukaayu far. Man ñëwuma ci ndayu TikTok bi pour jaayu. Ñëwuma ci ndayu TikTok bi di jaayu parce que lambu ma. Bu may jaayu, xam naa fi may jaayu. Bu ma bëggee lijjanti sama bopp, xam naa fi may dem pour lijjanti sama bopp, mais pas ay TikTok. Du ay TikTok. C'est que nag des fois man dangay am mbetteel ci man, parce que man dama mën nit, damay gis nit mu ñëw, ma naan la pain croustillant, ah je t'aime, coofe nga. Li may wax egguma fenn. Fii nit yéeg na fi ba tàyyi, ma ne la yii nga coofe nga roofe, boo yeewoo dootuma xam sax ban profil la fi yéegoon. Xoola boo wàccee duma xam sax ban profil moom moo fi yéeg, parce que noonu laa mel. Ci samay kaf nii, boo deful attention da nga ciy daanu. Mën naa kaf ak yow ba nga foog ne dama la nopp wala genre truc yooyu, fekk li may wax egguma fenn. Man TikTok bii ñëwuma fi pour dama am sama vie privée. Li virtuel la. Li ngeen bëgg a dégg rek ngeen di dégg. Lu ma bëgg ngeen xam ko ci man, loolu ngeen di xam ci man. Lu ma bëggul ngeen xam ko ci man, du ngeen ko xam ci man. Te am na lu bari loo xam ne xamoo leen ko ci man parce que sama vie privée la. Lii virtuel la, dama fee ñëw pour dund virtuel, kaf ak ree. Mais TikTok du vie, nekkul sama vie, nekkul ne sama vie yépp mu ngi si TikTok bi. Sama vie heure bu duggee ci TikTok bi, barki Seydina Muhammad, ma tëj sama compte TikTok dem, parce que da ngeen di jaxase vie privée ak virtuel. Kon nag fii laay yem ak yow. Bu ma tuddati ci sa coow, bu ma ci mentionné ti, sama yoon nekku ci. Danga ma fee ba mësoo dugg ci sama dara. Am naa fi guddi yu tàng, am naa fi guddi yu neex, te musoo cee wax. Am na yoo xamante ne tu es mieux placé pour nga waxoon ci, parce que xaw nga maa kotuwaaye tuuti, am nga loo xam ci man te waxoo ci woon. Ñu ngi fi doon toj sama cottu ndey, di daqaar sama ndey guddeeg bëccëg, subaa ngoon, te da nga toogoon. Des fois ma gis faux compte yoo xam ne damay xam kan moo nekk ci ginnaaw, mais dama naan pat. Des fois ma gis faux compte yoo xam ne bind ma, damay xam kan moo ne ci ginnaaw faux compte, ma ne pat. Kon tey doo dem nag ba am sa coow, coow li bari ci sa bopp, nga xëy nga di ma mentionné. Man du ma dooma raamu kenn, kenn du ma utiliser. Nga bëgg coow li dëpp ci man, bëgg a yeewaat beneen coow. Man du ma ragal. Kooku nga wax ne dalaa woo di def ay enquête ci man, bis bu taalee laay fa mentionné waat ma wala mu waxaat lu jëm ci man, bu boobaa nga xam ne doom neex na ndeyam. Mais du ma tooñ, ku ma tuddul duma la tudd. Defe naa ne le volume est bon. À bon entendeur, salut. Nii laa toogee ci réew mi. Kon nag bàyyi ma sa kaa, sama yoon nekk ci. Lii laa amoon ci lu ma lay wax. Te rus la sax moo tax ma laay fal la ko heure bii. Su ma neexoon démb mën naa génn, mais fajar gi xam naa ne kenn connecté tul. Xam naa bu ma bàyyi woon ba ay ngoon, bu ma taalee 15 000 personnes dinañ taxaw. Mais man je préfère que ma live ko heure bii nga xam ne kenn du fi nekk. Xëy na boo yeewoo di nga yem ci dagg-dagg yi. Du noonu. Boo nekkul tooñkat, dañ naan la dangaa bëri histoire. Man bañuma comme ñu may dàqantalee naan ma diw tëdde na la, loolu noonu amul problème. Ay diw tëdde na la ak nangam, man keeruma loolu, parce que yooyu yëpp ay imaginaire lay doon. Man nekkuma nit kuy wër naan damay justifié wu. Biñ ko waxee mënoon naa génn di justifié wu, mais yëgaluma ko sama yaram, dama ñëw appuyer ne ok, parce que dunduma pour nit ñi. Nit ñi fayuñu sama kër, fayuñu sama location. Ñi ma nekkal jege ma xam nañ man maay kan. Mais duma fi nekk naan damay baaxal sama bopp ci TikTok bi. Man nga xamante ne maay liveur bi wax boppam ay bal. Man maa fi toog di wax sama bopp ay bal di. Man fii bal yoo dégg ñu xase ma ko. Man xool fii ngay toog sama live toog dégg. Sama live fii ngay toog dégg. Ma indi temps xale ne man de ba ma nekk xale dama daan ñaan sombi ci saraxule yi, suba nga gis ko live. Wala kaana bi, yow mi nga xam ne danga daan ñaan sombi ci saraxule yi, yow yi nga xam ne man maa fi toog naan man dama doon wër ci tàndi béer yi. Waaye yow mi nga xam ne taxawaalukat nga woon ci tàndi béer yi, nee naa la répété après moi. Fii bal du tàq, fetal du jóg. Sama live ngay toog dégg ma xas sama bopp, boo paree loolu ngay jël ngay répété waat. Fii laay toog naan man judduwuma ci alal, pourtant mosuma am enfant bu difficile. Mais damay encourager xale yi nga xamante ne tey bëgg nañ dara, mënuñu koo am.
Damay encourager xale yi nga xam ne tey ñu ngi xool seen yenn moroom yi pour ñu bañ leen a ñee. Man maay sol mbubb boobu pour di leen wan ne leen bu leen décourager. Jaaroon naa fii jaar, man musuma am enfance bu difficile. Man kenn musuma joxe yarluwaan, musuma am benn problème. Xale laa, teel a wut xaalis, xam ni ñuy liggéeye, di lekk di naan. Sama yaay am jom, di daw dépense te ñu indil ñuy lekk. Amuñu woon lu ne gàññ, mais daan nañ añ, reer, ndékki, trois repas yi.